Rang-rang bi nu mu mel ci commune de Diaoulé, région de Fatick. Gis ngeen oto bii di ñëw, ci rang-rang bi na nekk. Da ngeen di gis ne dafay rang-rang yi ba keroog ba muy àgg fa mu jëm. Pour won leen ne preuve la boo xam ne maa ngi leen koy jox, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Gis ngeen oto ba muy dem nii, ci rang-rang bi lay jaar. Da ngay gis am na ñoo xam dañuy dévier di fi jaar, mais gis nga ko pax yi, gis ngeen su ndox mi ni mu mel. Donc jot na ñu am courant boo xam ne dafay leeral fii, ndaxte am na horaire yoo xam ne 4 heures du matin lañ fiy jaar te amul benn courant bu fi nekk. Ñu ngi ñaan soxna Marème Faye Sall moom tam mu dugal ci loxoom bu baax a baax a baax a baax, ndax ñu mën a goudronner fii axe bii nga xam ne Jaxaaw la jógee fa tabaarakallaahu, romb nii dem fa li nga xam ne mooy Fatick, mooy Dia, muy Kaolack. Donc lii laa leen indiloon tey, mbokk yi, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Incha Allahu taala dinañ posté waat yeneen i vidéo, waaye jar na ngeen bàyyi xel bu baax a baax lii nga xam ne moom la ñuy dund fii, nga xam ne rang-rang la, courant amu fi, dara amu fi. Sëriñ seen mbokk nag, Serigne Babacar borom xarawaag, moo doon def ak yéen vidéo bu am solo bi, te ngeen lancé ko ba président de la République jot ci, wala soxna Marème Faye Sall jot ci, ndax xam nañu ne jigéen bu mën góor la te mu ngi jàppale askan wi, incha Allahu taala. Dakaaru nag danga faa jàppale, def fa ay canalisation, def fa réalisation bu nekk, mais dañ laa wor. Boo xoolee ci élection yi passé, législative yi, dañ laa wor. Boo xoolee Fatick, li ñu fi am amoo ko ci benn région. Donc gestul.